ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Xalifa bi nee na yéen ñépp mu ngi leen di ziyaar, di leen baalu àq.
Ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu ñu suñu
Ñaan suñu boroom mi tax ñu julli, yan na Yàlla nangu suñu ajjuma.
Yal na Yàlla defal leen ndimbal te defal ñu ko.
Yan na Yàlla defal ñu ndimbal te defal ko xalifa bi, defal ko mboolem jullit.
Dañ fi am gan la.
Dañ fi am nag gan.
Xam ngeen ne suñu rakk Youssou Ndour moo ñu gane si tey,
Di sunu rakka di Youssou Ndour moo nu ganese.
di candidat présidentiel.
Di lenn nag di kenn koo xamante ne nee na moom dafa ñëw ngir jël xëccu dara ci nguur gi ngir xettali jaam yi.
Ànd seex suñu benn rakk Mbaye Jacques Ndiaye,
Àndax suñu rakk nag bu tudd Mbaye Jacques Ndiaye, di doomi Wakaam.
di doomu dëkk bi. Ñëwuñu fi pour politique nag,
Ñëw na fi nag tey pour politique.
dañuy sakku si ñaan,
Dañuy ñëw nag ngir sàkku se fii ñaan ci palaasu Yàlla bi.
ndaxte place bu ñu yaakaar la.
Ndax place bi place bu ñu yaakaar rek ñaanuk nanguk ñaan la.
Bi jumaa ji wàcc ci Mawlana Mohamed Sy,
Jumaa ji nag nekkul jumaa joo xamante ne nit a xalaat rek wala nit a am alal rek ne xaaral ma tabax lii. Déedéet. Yàlla fal xalifaam di Mawlaana Muhammad Siini mu oote 6 mars 77 ne billaahi wallaahi wa tallaahi Yàlla def na ma may kuutlaay ci suuf. Ay jamonoy dox, ay jamonoy dox, mu tëdd guddi Yàlla wan ko nekk seeni xoolal asamaanu benneel. Mu xool asamaanu benneel, jumaa ji affiché, mu ne ko lii dama koy wàccee. Mu topp jumaa ji, topp jumaa ji ba mu wàcc fii ci géej, jumaa ji wàcc ci baatub allahu akbar. Tey ji foofu ngeen ñëw tey.
Kon place bu ñu yaakaar si ñaan
Kon nag place bii na ñëpp a jàppa ne place bu ñu yaakaare ñaan la.
lu tax kon nag am nañu yaakaar.
Kon nag am nañu yaakaar.
Youssou, ñëw bi nga ñëw fii,
Yuusu ñëw nag bi nga ñëw fii,
sàmm sa kàddu,
sàmm sa kàddu nag, yaakaar place bi.
yaakaar place bi, Yàlla gis na la, dégg na la.
Yàlla nag ku la gis la, Yàlla nag ku la dégg la.
Dañu ñaan Yàlla,
Dañuy ñaan nag suñu boroom Yàlla dimbali la sa la nga yéene, suturaal la, jàppale la, taxawu la.
Yàlla dimbali la, suturaal la, jàppale la, taxawu la. Lu yomb Yàlla la.
Loolu nag yomb na suñu boroom, Yàlla na ko Yàlla defal.
Mën nga wër àdduna ba àdduna jeex,
Su la neexee nga wër àddina ba àddina jeex,
te yow xam naa Ne wër nga àdduna.
Te yaakaar na sax yow mii wër àddina buñ ko waxee ci yow waxit la rek.
Doo dégg benn benn doom aadama
Doo dégg nag benn doom aadama bu ne la
bu la wax ne jumaa ji si asamaan la jóge.
bu la wax ne man jumaa ji, sama jumaa ji ma tabax kaw asamaan la jóge.
Tabax jumaa yomb na.
Tabax nag jumaa yomb na.
Soo amee yéene nga ci tabax sa jumaa.
Soo amee yéene am ay appui, ay finance étrangère, kon nga tabax jumaa.
Wante doom aadama bu ne la jumaa ji si maquette bi sa Yàlla la jóge,
Waaye benn doom aadama taxaw na man maquette bii di jumaa ji sama boroom moo ma ko jox.
doo ko dégg fenn lu.
Doo ko dégg fenn lu dul fii si Wakaam, si Mawlaana Muhammad Siini xalifatullahi fil ardi.
Xam naa ne am na loo yëg
Xam naa ne nag bi nga fi ñëwee am nga loo yëg ak ñi nga àndal.
ak ñi nga àndal. Óor na ma
Loolu day man wóor na ma man.
ku Yàlla nekk si yow,
Ku Yàlla di yëngu si yow, soo duggee si palaasam bii, foo nga yëg fi Yàlla ngir Yàlla kese moo fi ne.
soo duggee fii foog nga yëg Yàlla. Su teew nga,
Yuusu nag teew nga.
li nga bëgg xam nga ko.
Li nga bëgg nag yow xam nga ko.
Place ñaan la.
Palaasu ñaan la nag.
Lu uteex suñu ñaan ñun
Lu uuteex ñun nag suñu ñaan ak mbooloo mi.
ak mbooloo mi, ñaanal sa aajo rek
Yow day na nga wéet ñaan sa borom fii ba xam sa diggante yow ak sa borom.
si diggante sa borom. Yéene bi nga ay yéene nag,
Yéene bii nga yéene nag ci réew mi,
waxtaanoon nañ si keroog
waxtaan nañ ci keroog ba nga ñëwee kër ga
ba si mosquée de la divinité.
ba ci mosquée de la divinité.
Wax nañ la suñuy projet.
Wax nañ la ñun suñuy projet.
Am nañ fi projet institut islamique,
Am nañ fi projet institut islamique.
dara taxaw gu fi.
Dara nag taxawagu fi.
Centre de formation, lu ma ni daara di fi jàngale, yooyu yëpp mu ngi ci projet bi.
Centre de formation lu ma ni daara di fi jàngale. Yooyee yépp ñu ngi ci projet yi.
Yow xam naa ne
Yow nag xam naa ne wax nga ma ko keroog ba nga ñëwee kër ga, say relation ak le monde may na la lu ne.
wax nga ma ko sax keroog, say relation ak monde bi may na la lu ne. Tey fi tey ñi nga xam ci àdduna,
Tey fi tey ñi nga xam ci àddina, macha allah, maître Mbaye Jacques mi nga àndal nii toog ci sama boor, lii gën a yéeme nag moom la wax keroog.
macha Allah, maître Mbaye Jacques mi nga àndal nii toog ci sama boor, li gën a yéeme moom la wax keroog, bi réew mi amee ay milliards
Bii réew mi amee ay milliards de dettes,
de dette, yaa jox sa yaa jóg sol sa dàll wër àdduna bi ba milliards yooyu tey ñu baal ñu ko.
yaa jóg sol sa dàlla wër àddina bi ba milliards yooyee ñu jéggal nu ko.
Kon nag lu mu gàtt gàtt
Kon nag lu mu gàtt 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 nag am na loo defal sa réew, am na nag loo liggéeyal sa réew.
am na loo def, am na loo fi liggéey. Wax nga ko keroog, nee nga loo am
Wax nga ko keroog, nee nga yow loo am fii ci Sénégal nga ko investir ba mun a fànga ba ñëpp teg seen bët.
fii nga ko investir. Loolu moom yaakaar naa
Loolu yaakaar naa ñëpp xam nañu ko.
nee nga amuloo benn alal si bitim réew,
Yow nag nee nga defoo investiroo dara bitim réew, li nga am yëpp moo ngi fii ci Sénégal gi nga juddoo.
te itam dëgg la.
Te loolee ñëpp mën nañ seede ne dëgg la.
Am na ñoo dimbali
Yow am nga ñooy dimbali ba tey ñooñee di demal seen bopp.
ba tey ñu demal seen bopp. Am nga kóllëre, ñi nga àndaloon démb
Am nga kóllëre, ñi nga àndaloon démb ñooñee ba tey ñoo say àndi tey.
yaa ngi leen di fàttali. Professeur Ndour a ngi fii,
Professeur Ndour moo ngi ci jataay bi, moom nga waxeen keroog, ku la daan dimbali la ba tey jii fàttewoo kóllëre googu.
moom nga waxoon keroog, ku la daal dimbali la te tey fàttewuloo. Kon alhamdulilah,
Kon nag ñu sant Yàlla ci loolu, di la ñaanal, di la jaajëfal.
jërëjëf, yal na Yàlla doole ci jàppale.
Yàlla mi am jàppal, am wéral, am kantan, am nangu ñaan, yan Yàlla defal la sa mëbét.
Wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun wa salaamun wa salaamun wa salaamun alayna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La illa allah Muhammadu rasul.
يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة.
C'est notre religion, c'est aussi des prières. Et je dois dire que j'étais très bien reçu
اللهم أعزنا
Maa ngi nii Guèye.
et on a eu des prières vraiment avec beaucoup, beaucoup d'attention sur notre projet pour le Sénégal. Et le khalife et l'imam ont prié pour la bonne route qu'on commence à dessiner et nous encourage par rapport à notre message. Et donc, je suis très touché. Vous savez que il y a des moments de foi personnelle, des moments où on fait le point. Et à partir du moment où on sent que on a vécu un moment de jeunesse, on a vécu aussi un moment de la vie très intense. Bon, là, on commence à penser à une certaine responsabilité, déjà même avant la période, c'est-à-dire le comportement, le chemin vers Dieu, le respect. Et je me sens totalement dedans, au vrai sens du mot.
Est-ce que vous pensez que d'ailleurs la religion est une donnée importante dans cette élection?
Oui, je crois que d'abord au Sénégal, nous sommes 95% de musulmans, c'est un pays laïque. La religion joue un rôle très important dans notre quotidien, dans tout ce que nous faisons. Je le dis très souvent, le vendredi, vous verrez que le Sénégal peut apporter sa contribution sur la table de ce qu'on appelle l'islam d'une manière générale, vu par les Occidentaux d'une certaine manière. Donc la religion, elle joue un rôle très important ici au Sénégal et un peu partout. Et il y a un peu de différence aussi par rapport à nos confréries. On est là derrière une confrérie très importante, la confrérie Layène, le guide Limamoulaye. Et je pense que cette contribution-là, cette façon de promouvoir la religion musulmane est un peu unique dans le monde ici au Sénégal.
اللهم يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف.